رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد غنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للي اختاروا إبا. بي قد غنيت اليوم عبدا بشكري وأني يقوف الآل ونار وسبا. نبت لخال الله عبدا مراتلا لسجن أكيم عن جنابي إذا سبا. أراتل ما دمت أيا وأكتفي. وعن بي إبليس أنا دبا إليه تجاي وهو مخن وآسي له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبير بي دفع وجلبا. رضيت بي ربا كريما مكرما وغاني الإداء والبهر وغاني الإداء والأرب والبهر والتلبا. كساي على المولى برادي سوي الفراء.
يا من سؤال خيري عندي دلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بالسلام، بالآل وصحب المتقي السلام. وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. واجعل بجائي حياتي سافية لك به مال جور دافية. هب لي سلامة وهب لي عافية وعصمة واجعل عروفي سافية. ولي سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية.
Xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil Muxtaar fi shahri safar. Mu wax ne sabab aybati ya an Allaha arada an anaala min ujaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Tukki bi mu tukki woon, bu ngeen gisee jotaay bi, noo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ci barke bis bi nga xam ne mooy Ashura 2025, dëppook bis bi nga xam ne ci la ñuy embarqué fii jëm toppi jéego yi nga xamante ne nii sëriñ bi demoon na ko tukki Gabon ci tubaab bi ko yóbbu woon ci ngir jëm am intentionnalité bu wér ngir bëgg koo sànki. Waaye loola nag, li ngay xamee ne sëriñ bi gañe na guerre bi mooy dem nañ ba mu am 100 at ak nangam, ay taalibeem, ay dongaam am ndigal ci Sëriñ Muntaxa dem di seeti jéego yooyu. Taxawaay bi nag, bu ngeen ko gisee, xam ne ñoo ngi ci aéroport Blaise Diagne, di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaxa, waaye di ñaanal taawam bi nu àndal muy Sëriñ Koso Mbàkke, Sëriñ Maam Cerno, di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Taxawaay bi nag, Sëriñ Kàllaam mii ngeen gis ma taxaw ak moom, danga koy ziar bu baax a baax, nga xam ni mooy le coordonnateur ba noppi. Jéego yi nga xamante ni caravane bi am na ko, mu am ci part de responsabilité, waaye nag joué ci rôle bu rëy boo xamante ne kenn dootu ko fàtte. Noo ngi koy nuyu baax, di ko masawu coono, waaye coono gépp day doon coonoy bànneex. Maa ngi taxawa tamit ki nga xam ne mooy sëñ Mbayteen, nga xam ni ku ne xam na ko Touba ci kanam, waaye gën koo miin ci Gàmbi, waaye nag gën koo miin ci liggéeyal Serigne Touba ak désintéressement. Ñu ngi ànd ak nag caméraman yi nga xamante ne nii ñooy techniciens yi nga xam ñooy yor yoon wi. Ñu ngi leen di siyaar bëri wér. Xam ngeen ni Touba Vision mi ngi ci liggéey bi, Touba TV mi ngi ci liggéey bi, Touba ca kanam mi ngi ci liggéey bi, ak Tawfekh Production ak Al Samadia. Waaye lii lépp rek ñu koy sant Serigne Touba. Gis nga noonu kilifa yi tàmbali nañu ñëw. Gis nga Serigne Fallou Bousso Tamba moo yegg si, Serigne Maam Dambey ak si na, ak it ñu ngi séntu kilifa yu baree bari ngir ñu fas yéene àndandoo. Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café tam teew na. Waaye nag murit yi, ni ñu leen ko fas yéene waxee rek, tey bu ñu jógee fii ñu ngi wàcc Libreville. Xam naa ne bu ñu wàccee Libreville suba ci dimanche bi lay doon. Buñ fa wàccee nag daal di dem dallu tuuti, waaye nag préparé jëm fa nga xamante ne mooy Mayumba. Mayumba nag diggante bu sori la, muy 819 kilomètres ci niñ ko mën a xaymaa ci suñuy xaymakaay. Waaye boo seetee ban fa yóbbu Serigne Touba day doon ay 1500 et quelques kilomètres, parce que ci gaalu looco lañ ko joow yóbbu ko. Bëggoon mu def fa 2 fan wala 3 fan mën a làqu, waaye nag mujj na def fa 5 at. Moo tax sëñ Moussa Ka ni Cheikh Bamba def 5 at Mayumba, kenn waxatul Samba ki dem ba Bamba.
Kon nag yaakaar naa ni Serigne Kalaam dañ koy siyaar bu baax a baax. Li may def nag bàyyi Serigne Kalaam sax, damay bàyyi Serigne Mbayteen dugal ko dugalin woo xamante ni ndax moom mii day kenn ci liggéey bi, waaye tamit di liggéeyal Serigne Touba liggéey bu wér. Serigne Mbaye, ana nan nga gisee yoon wi, édition 2025, le caravane de Mayumba?
Jërëjëf l'infatigable Serigne Mamor Mbaye, yoonu géej gi. Yow dafa mel ni jàkkaarloog yow rek doy na ab soññee. Bala may ñëw ci sëñ Kàllaam, moxra gi nga takk, mag ñi bañ koy takk démb dañ ko royoon ci ñaanu Serigne Touba, waaye fu ñu ko jëlee nag ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba mu demee ba toog ci mënatul a taxaw ndax amatul lu ko téye, mu jël ay doj def ci biir bi, takk ndigg li ba mu dëgër. Fa la ko sëñ Bamba jëlee, fa la ko mag ñi jëlee. Te nga tax du ñu fàttaliwaat yoonu géej gi. Kon Mamor, mel na liggéey bi tàmbali na. Murit yi nelaw yi daa war a jeex, nañ wàcc lal yi, takk ndigg yi, fas yéene liggéey Sëriñ Bamba. Jenn yi am fi mu nekk mooy dem Gabon, murit kon nan dem Mayumba. Mbokk yi, édition 2025 bi édition la ci biir édition yi, juróom-benneelu édition, yemook tey jii dimanche 6 fan ci weeru juillet atum 2025, yemook 10 fan ci weeru muharram 1447. Mbokk yi, mu nekk liggéey bu rëy boo xam ne fës nañ ko yéene ànd incha allahu rabbi. Sëñ Kàllaam, mel na ne liggéey bi daaw bi ñu jógee ci màggalu Mayumba lañ tàmbaloon waajtaay wi ba tey jii, mu mel ni yow yaa yor lu jëm ci wàllu transport aérien bi, lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi ci jaww ji. Mel na ni liggéey bi ngeen liggéey ba yegg si fii liggéey bu rëy la. Tey buñ bëggoon xam ci tënk yan jéego ngeen teg ba tey lu mel ni lii ñuy waajal tey, pèlerin yëpp war a teew, ñu ànd ak ñoom fas yéene dem ak jàmm, delluwaat ak jàmm, ban liggéey ngeen ci def ak lan ngeen ci mën a wax?
Jërëjëf sëñ Mbaye, ñoo ngi lay jaajëfal baax, di la ziare, di jaajëfal sëñ Mamor mi ak sëñ Mourtala Gaye ak sëñ Xaadim ñi nga xam ne ñoo yor caméra yi, di jaajëfal nag mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal liggéey bi. Te sunu nuyoo nag ñu koy jiital ci kilifa yi nu àndal, jiital ci sëñ Maam Thierno, sëñ Xaadim ak sëñ Fallou Bousso Tamba ak sëñ Baye Dame Mbaye ak kilifa yi ci ànd ci jataay bi yëpp. Bàyyi woonu kenn ndax buñ limee mën naa am ñoo am ñoonu fàtte. Waaw, liggéey bi sëñ Mbaye, liggéey la boo xam ne nii liggéey sëñ Tuubaa moom yomb na yombul, ndax bu fekkee da ngay jàpp ne yow liggéey bi ngay liggéey doonoo ci dara, lépp sëñ bee. Waaw, sa yéene ak sa pas-pas rek ngay demee, maanaam lépp sëñ bee koy yeggale. Nun nag foofu lan taxawee, ndax dañoo jàpp ni maanaam dafa jot, maanaam liggéey ba nga xamante ni sëriñ Tuubaa ñëw na Gabon def fa 7 at yu teg, liggéey ko fa liggéey bu rëy bii ñuy jariñoo ba kera bufta bi wal ba jommal xiyaam ba àjjana, nu koy jariñoo te du jeex mukk. Kon nag dafa jot maanaam taalibe yi topp jaar-jaari sëriñ Tuubaa, yegg ba Gabon, xool fa nga xam ni fa la sëñ bi nekkan, banaa juróomi at ca Mayumba, sampan fa ñeenti bantam ya, tubaab bi simpi ko ni ko bu nu xatal sa jullikaay bi xaju fi, suñu yéene mooy sampal ko fa ñeenti sooroor, ñeent bant bu ne doon sooroor, yaakaar naa sooroor mu ne su ko buddi, te loolee dañ koo ñaan rek fas ko ci jëmmi sëriñ bi, bëgg koo bokk ak taalibe yëpp, ànd ko liggéey ko, tey ñaan sëñ bi dimbali nu ba loolee mën a sot, ndax mënuñ ci dara te doonuñ ci lenn nit, sëñ bi lépp sëñ bee. Waaw, nun nag noog taalibe yëpp ko bokk nag. Waaw, fu murit nekk ci àdduna bi rek ci liggéey bii nga bokk, noo ngi ciy woo ñëpp. Waaw, bëgg ko ànd ak ñëpp, kenn ku ne ñëw ànd ak noonu dem Gabon ba gis fa sëñ bi nekkan. Boo ko defee, ndax liñ naan jàmbaar kenn du ko ni kaay nu xeexe, da nga ko yóbbu fa nuy xeexe, boo ko fa yóbboo day daal di jël ngànnaay. Loolu lii mooy sunu pas-pas ba ñu bëgg ànd ak ñëpp dem Gabon ngir maanaam taalibe yi gis barab boobee ba takk seen digg nu ànd liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Kalaam, xam naa Mame Mor, kon dama lay delloo kàddu gi rek nga tënk, ndax mel na ni daaw yaakaar naa ni am na lim bu demoon. Tey boo ñu bëggoon xaymaal ñi demoon daaw ak fi mu toll ren, xam naa incha allah rabbi dañuy jox kàddu gi sëñ Mame Mor mu mën a tënk jotaay bi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Kon dañ koy tënke foofu. Ñu ci ziar baax Serigne Cheikh Mbeng jiitu ji na, waaye tam ñu ci ziar Serigne Cheikhouna Bousso, ci ziar maam Assa Mbacke, maam Assa Bousso, waaye itam soxna Butóor jàmbaar, mention spéciale, moom itam la coordonnatrice fii ci Dakar. Ñoo ngi koy ziar baax a baax, di ko nuyu, di ziar ñoom Baddo ak sëñ Xaasim jàmbaar yi sëñ Tuubaa, sëñ Fallou Diouf, ñooñu nga xamante ne Ñoom sëñ Naar Dieng, jàmbaar yooyu.
ñoom Naar.
Waaye nag di ci beral nuyoog siyaar nag Serigne Cheikh Khadim Fall.
Daaw mu marqué nu lool, waaye ren itam mi ngi ànd ak ñun caravane bi, waaye ñii teew rek ñoo koy dal di teewalaat. Di ziar bu baax sëñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne ñëwoon na daaw, waaye tamit di ziar mbooleem ñi nga xamante ni nar nañoo ànd ak ñun. Gis nga noonu, soxna yi tàmbali nañoo teew ren nag. Ànd na ma ak sama yaay soxna Asi Jum, noo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli ko ba mu gën a mën a dem ak njaboot gi yëpp àndandoo dem. Ñoom soxna Faat ki nekk ñoom ñëpp, maa ngi leen di wax ne leen nañ fas yéene dem Gabon. Serigne Mbaye.
Jërëjëf sëñ Mamor. Kon nan dem Gabon moom mooy slogan bi ren. Mboolem ku ñuy seetaan ren, bu fekkee rëcc na leen déwén, waaj leen ñu dem Gabon. Waaye nag ñu ngi soñ bu baax waa Touba ci kanam ñu nekkee fi nga xam ne moom mooy Gabon, sëñ Xaasim Sarak ñu mandal moo ngi ñëw incha Allah, fas yéene ànd ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أنيل ثواب الله في كل قصوة مع الأب والوان والقرب والقربى أجادهم الأحمال أقا وكل أم يبشر المعيسى أين الحرب عليه من المولى لا ورحمة كما تسوءني بأسيافهم تخبى ليجعل بهم يا مالكي خير مخرج وتي وسلم ومننا والتشد رحبا رخبا ليجعل بهم يا مالكي خير مخرج وطيب وسلم وامننا وتزيد رخبا لو اكتب صلاة مع سلام بهم أنت وأبلي بهم يا مالكي تي والجسبا نبت لقا قد نبت الذي قد بتو فلتبدلا وجدني الإهجاب والكبر والكسبا نبت لخا أبدا نبست الذي قد بهت نبست الذي قد بهت فلتبدلا وجنني الإحجاب والكبر والكسبا أنني كرامات وكن لي بالانتهاء بما فاقسني ولتسخر لي الصحبا مددت يدي يا مالكي راجيا لكم مددت يدي يا مالكي راجيا لكم خريبا منيبا أنسا وكفي رهبا مددت يدي يا مالكي راجيا لكم خريبا منيبا أنسا وكفي رهبا نفيت الأسى عني فجد لي بأوبة سريعا بلا كد ولواسي لهبا لك سغري صيرتني خادم النبي عليه صلاة منك تهري بها صحبا دعوتك بالمختار بالآل كلهم وأصحابي يا من كفاني بهم سحبا نفيت بهم عني أساس ما كنت لي فلي طيب رجاء ولي خالد قصبا كفيت زلد لساني وأدبر فرادي ومثني أكبر فرادي ومثني وفني بهم دبا وثقت بك اللهم سخلي مراقبي دواما بجاه المصطفى وكفني كحبا لو اكتب صلاة.
Mbokk yi, ñu dellu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag yemook dimanche nekk 6 ci mois de juillet atum 2025, ñoo ngi fii ci Libreville, ci capitale bi nga xam ne moom mooy Gabon, ngir lan sixième édition bi nga xam ne mooy caravane Mayomba. Ñu amal ko nag amalin boo xam ne mucc na ayib. Tàmbalee ko ci bisu daaw bi biñ ci bàyyi ko lañ tàmbaloon waajtaay wi. Lépp lu soxal waaj ngir ñëw Mayomba doon nañ ko waxtaanee ci biir réew mi nga xam ne mooy Sénégal, ànd ko coordonnatrice bi nga xam ne mooy Soxna Batour, waaye nag àndoon ko ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Baye Cheikh Mbeng Baye Fall ak mbooleem góor yàlla yi mu àndal ci liggéey bi yëpp, ngir bañ a lim doon waajal liggéey bi. Loolu nag bi ñu waajee ba war a jóg, am na ñaari kàddu yu am solo yoo xam ne jib na fële ci dëkk bu sell bi Touba. Benn bi mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ginnaaw buñ ko yëgalee liggéey bi nga xam ne moo amoon yéene boppam ngir teew ci kàllaamay Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu Serigne Abdou Khader, waaye nag mu am ci ngant. Serigne Bassirou Abdou Khader moom tamit amoon yéene ànd ko ak ñun, waaye mu am ngant ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Serigne bi dénk tam jëm ci wàllu jumaa ji. Waaye mu wax lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel, ku yaakaar Serigne Touba ak foo mën a nekk di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Cheikh Mamadou Bassir nee na lii di Mayomba moo waral màggalu Touba mën a am, ndax loolu Serigne Moussa Ka leeral nañu ko, dogon ko nag dem gi wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem ni ranu. Kon dikk nga xam ne Serigne dikko na ko fii ci Gabon mooy li sobee mbooleem ummata Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi Serigne Touba ne lil Mustafa nawaytu maayu jadidu sunatawul xaraaway ni Ahmadou, kon yeesalaat googu nag ci la indi nag li nga xam ne moom mooy li ñuy teewoon. Arrivé bi nag ñëw nañ fi nga xam ne mooy Libreville, ànd ak kilifa yi bàyyi ko Sénégal, ki jiite jotaay boobu di Serigne Mame Thierno moom Cheikh Mamadou Mountakha, waaye ànd ak Serigne Fallou Bousso Tamba ak kilifa yi nga xam ne bàyyi ko nañ Sénégal, doon ay jànkati xasida, ñi doon ay boromi xam-xam, ñenn ñi nekk ay kilifa.
Mën nañ ko tudd ku mel ni Serigne Djili doon jànkatu xasida, ku mel ni Serigne Ndiasse Diouf, waaye tam ak yeneen góor yàlla yoo xam ne ñoom it teew nañ ci barab bi, ànd ak nag la presse bi nga xam ne moo nekk Sénégal. Mën nañ ko tudd Touba TV bu Alaaji Serigne Mbacke yu fay, Touba Vision bu Serigne Khadim Seck, Touba Tawfekh Production bu Serigne Mourtala, Touba ca Kanam TV ak li nga xam ne mooy As-Samadiyya TV bu Serigne Abdou Samad, waaye tam ak Bisri TV bu Serigne Madiama Mbaye ak Touba Monde bi TV bu Mourou Mbaye Thiam nekk foofu ci Italie, ak mboolem rajo yi nga xam ne àndoon nañ ak ñoom ci waajtaayu liggéey bi nga xam ne ban koy wàcc Sénégal lañ àndoon ak ñoom ci plateau yi, ci interview yi, ànd ak ñoom ci bi ñuy départ fële ci Blaise Diagne, waaye ànd ak ñoom wàcc fi nga xam ne mooy Togo, waaye ànd ak ñoom wàcc fi nga xam ne mooy Libreville. Mame Mor Mbaye, liggéey bu rëy bii am tey dellu siwaat ngir fàttalikuwaat liggéeyu Cheikhul Khadim boobu, lan ngay wax mbokku taalibe yi, sëñ Mame Mor, ci arrivé gi ñu arrivé fi nga xam ne mooy Libreville dimanche 6 juillet 2025, sëñ Mame Mor?
Yasaril muna la daa limbal wëri man xaadali maa xaaba an kulla wali. Nee na fii la ko Yàlla wane loo xamante ne wàlli yu mënu cee teg ba tëm. Fii la waxoon ne damay wax ak lu Yàlla sàkk, jàngalu laahi bul ko sikk. Un kaatira di mus a daw bul duusu, lu dul ragal Yàlla war a tax ngay duusu. Wat zaba an ni addohoo xat zaba, sëriñ bu dul man musu fee jaamu rabba. Kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Moustapha, kenn musu fee jullee fajar mbaa muy safaa. Fii la ahlu badirin daan teew. Am kuñ fi daan fekk. Bu njëkk ba sëriñ bi képp la fi tubaab yi wàcce. Jaaral ko fii ci débarcadère bi. Wàcce ko yóbbu ko fi nga xam ne mooy mosquée centrale. Mu doonoon lu metti tey Gabon gépp doon genn dank. Sëñ Fallou Diouf noonu lay nuyu di la mention spéciale. Gis nañ liggéey bi barke Cheikhul Khadim. Yéen ñi nga xamante ne ay murit ngeen yuy liggéeyal Serigne Touba ak désintéressement, gëm ko wóolu ko. Ndax Seex Basum sëñ Abdou Khadir am na kàddu yu ma dénk. Sëñ Mbàkke yu fay am na kàddu yu ma dénk.
Nan nga gisee teeru bi?
Teeru bi dafa rëy. Teeru bi mi ngi may fàttali góor yàlla Seex Murtada 2000 bi mu nee cëpp fii. Gabon gépp doon di genn tànk. Kooku nga xam ne saa yu ñu mësaane attaché les ceintures mu tax mu toog première classe, leer na ko ni l'islam dana yokk. Ñu ciy siyaar baax Seex Maam Mor Mbàkke mi nga xamante ne mi ngi yokk jéego yi.
Mu mel na ñi ñuy xaar kon lan la ñuy xaar ci caravane bi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan lan la ñuy xaar?
Keroog la romb waa Inderlos, machine ba roulé ba weesu Mandrlos. Gars yi bu leen xaar dara, bu kenn jàpp fenn. Rendez-vous waajal màggal gi fii la ci Gabon. Incha allah dinañ dem Mayomba, nan dem Lambaréné, dinañ ñëwaat Libreville, danañ mars, danañ aw ci mbedd yi nga xam ne tubaab yi fi doon jàllale sëriñ bi di ko indil problème. Murid nañ fa aw di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah ca kaw, te góor guy takk tubéy du ko fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di rafetlu teewaay bu baax a baax, di leen xamal ne mbir mi bañ tàmbalee liggéey ba tey ñoo waa dëkk bépp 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 ñoo ko àndandoo, dajaloo ñun ñëpp ñëw fii ci aéroport bi nga xam ne mooy aéroport Léon Mba, di teeru gani Serigne Touba yi nga xam ne ñu ngi jugee fépp ci àdduna bi. Am na ñu jugee ba Amérique, am na ñu jugee ba Angleterre tamit, am na ñu jugee fépp ñëw. Ñu ngi dalal bépp délégation bi fi ñëw rek, ñoo ngi lay dalal di la wan ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Ñu ngi leen di ziyaare nag bu baax a baax, suñu xel sedd na guyu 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 guy. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bis bi bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu si ngërëmul Sëñ Tuubaa ba ndam yooyu yëpp rek ñu mën ko am ci barkeb Seexul Xadim. Baax na kon, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool. As Mbeng géwélu caravane Mayumba, nu gën koo xam ci suukar, di am mbégte lool tey. Ñu ngi ko waajal depuis 17 heures, noo ngi ñëw taxaw fii ci aéroport bi depuis 17 heures. Waa dëkk bi yëpp mobilisé woon nañ, yaram daw na comme ni ko sëñ Mamor waxee rek, l'an 2000 bi sëñ Mourtala di ñëw, ñu ànd ak moom di dem fii Mayumba, noonu lañ bëggaat mu demee noonu, ñëpp waaj ñu dem. Ñu am mbégte lool nag si yéen ñi ngeen xam ne teew nañ, gis nañ liggéey bi ngeen liggéey ca Sénégal, def ko sa Masalikul Jinaan ak feneen. Ñu ñaanal kilifa yooyu yëpp ñu teew ko, yàgg ko teew, di ñaanal sëñ Mbàkke yu fay ñëpp rek, képp ku bokk ci caravane bi rek ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal. Jërëjëf sëñ Mamour.
رليت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي واخناني واكرم بي ربا.